والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mbokk yi, tey dikkaat nañ ci suñu deuxième numéro ci plateau bi nga xam ne moom la ñu tuddee Alxaqu Yuqaalu, mooy dëgg des koy wax, dëgg mooy fare kaw ba faaw. Ngeen ànd ci ak site bi nga xam ne mooy Nassirou TV. Serigne Cheikhouna Dieng moo tax àdduna bi yëpp di ñu seetaan, waaye tey di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci topp ci site bi. Tey nag ñu am suñu deuxième invité, muy Serigne Fallou Seck, Serigne Fallou Seck universel, waaye Serigne Fallou Seck nekk conférencier, Serigne Fallou Seck nekk observateur, Serigne Fallou Seck nekk boroom xam-xam boo xam ne bu dee ci islam ak diine, soo ñëwee mu jàngal la ko, waaye bu dee ci àdduna itam, boo ñëwee mu jàngal la ko. Te loolu rek lañ soxla ci doomu aadama, ndax xam-xam mooy tax doxal àdduna. Xam-xam bu nekk ci ay ndaw mooy tabax am réew. Looloo tax toujours dañ naan jàngal leen ndaw ñi ñu tabax réew mi. Mais bu fekkee dañoo tabax réew mi ba pare bëgg a jàngal ndaw ñi, su boobaa nag tardement day am. Kon dañuy tabax nit ñi ba pare doog a defar li nga xam ne mooy réew mi. Serigne Fallou Seck moom la ñu àndal tey, ñëpp xàmmee ko nag ci réew mi, waaye ci plateau yi muy joxe xam-xam bu am solo. Ñëpp xàmmee ko itam nag ci àdduna bi, parce que bu fekkee da nga nekk ndaw di leeral, di jàngale, di joxe sa xam-xam, su boobaa dañuy wax ne yow askan wi yaay ki leen fare ci li ñuy tuddee député du peuple, ni ko sama benn mbokk di waxee fële ci Assemblée nationale. Kon Serigne Fallou Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ngi ci plateau Nassirou TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamina, wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin maa seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yaa imaam, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant ci invitation sa émission bi, di la ci ndokkeel te di lay wax ni ñu ngi lay bàyyi xel boobu ba léegi, te am mbégte lool tey di bokk ak yow plateau bi.
Jërëjëf sëñ Fallou Seck. Xayrul kalaam ma xalla wa dalla, wax ji gën ci wax yi mooy dañuy wax ne mooy wax ju gàtt te am njëriñ. Sëñ Fallou, su ma bëggoon wax tey fii suñu réew mi toll tey, li ñu war a waxtaanee tey, mun naa ni plateau bi mënoon nañ fi fanaan, mais nag dañ naan lu tuuti te am njëriñ moo gën lu bari te amul benn njëriñ. Yàquteg jikko yi ci suñu réew mi, te yonent bi alayhi salaam waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaax, Yàlla daf ma yónni pour ma ñëw réparer jikko yi nga xam ne moo yàqu suñu réew mi. Ni jikko yi tasaarooyee, lan mooy solution bi ak lan moo ko waral?
Waaw, yaa imaam, maa ngi lay santaat bu baax, di rafetlu sa question bi, ndax question bi rek moo li ñaan ça vient en son heure, ndax maa ngi dégg sa njëlbeenu kàddu nga wax ba wax ni defar ndaw, tabax ndaw pour ëllëg, pour mën a teg ay liggéey nga xam ni mooy mën a jëmale réew mi kanam, ndax loolu ci jikko lay jiitu. Damay dégg benn boroom xam-xam buy wax ni amul économie, amul politique, amul culture, amul dara, amul lu dul nit ku defar moo am. Ndax tey nit bu ñu ko defaree, tàggat ko, tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, ba insérer ko ci société, je pense que ni dina mën a doxal culture, doxal économie, doxal politique, doxal diine, doxal lépp loo nga xam ni dina am impact ci dundu doomu aadama, mën ko jëriñ fii ak fële ñu jëm. Mooy ni ko Serigne Touba Xadimu Rasul jàngale ni doctrine am ci yoonu murit, ni ma koy faral di waxee ci universalité, ñaar yi dañ ko lal, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na boo liggéeyee, ku indépendant ngay doon, ku mën sa bopp ci ndimbalu Yàlla, waaye it boo góorgóorloo ci jaamu Yàlla, ëllëg di nga mën a yaakaar yërmande Yàlla. Kon loolu def naa ku ci góorgóorlu rek tegu ci, di nga mën a dem fu sori. Léegi nag yàqute jikko yi dafay jar ñu koy waxtaane, ndax tubaab dafay wax ni la répétition est l'âme de l'enseignement, maanaam baamtu mbir yàqul dara, day tax rek nit ñi, ndax nit ñi booy xool jamono yëngu na xeetu yëngu boo xam activités yi dafa bari, moo tax rappel dafa baax. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax, ñuy fàttali nit ñi seen diine, di leen fàttali seen bopp.
Mooy ni nga ko waxee sànq, ndax li ko taxe ñëw sunu yonent bi tedd bi mooy indiwaat, ndax loolu li tax mu wax ko sax, booy xoolee li précédé l'islam avant muy ñëw, la barbarie yi, maa ngi tuub sax, dañ daan wax tukk, maanaam réewu arab yi, Moyen-Orient, maanaam ñaawteef yi fa ni mu fa baree woon, def lu ñaaw, am sa tuutànk suul ko, sàngara si, lu ci mel ni Médine par exemple, Yatrib la tuddoon, maanaam dëkk bu ñu daan naanee sàngara, mu dem bañ def ko la ville choisie, maanaam dëkk bi ñu tànn Médine, Madinatul Munawwara, maanaam dëkk lumière bi. Kon loolu li nga ci jàng mooy li nga waxoon sànq rek, maanaam ñëwaat pour indi diine. Diine nag dama koy faral di wax, xëy na ràkk yeeg loolu yëpp baax na, waaye lu ne finalité bi mooy jikko ju defaru. Ndax ba ci xam-xam, julli, aji Màkka, asaka, boo ci jël rek alxuraan wax na la jeexital bi mooy lii pour lii la finalité bi. Moo tax ñu mel ni yéen nga xam ne ay nitu diine ngeen, day baax ñuy fàttali nit ñi lan la jaamu Yàlla yi di def jeexital. Ndax lu ci mel ni julli par exemple, da nga naan inna salaata tanha anil faxsha wal munkari ci surat Ankabut. Benn julli bu baax, waxul sax jam u, mais ne benn la ko def, day dox sa digganteeg ñaawteef. Kon ndekete nit ku ne war ngaa natt sa bopp ni ba xam say julli yaa ngi ci am njort ni mi ngi lay avancé loo, yaa ngi bàyyi jëw, yaa ngi bàyyi ki ñaan, feebaru xol yi, lu ci mel noonu ak tere yi. Foo ci gis ay njeexital ci yow rek, xamal ni mën ngaa njort ni sa julli ñu ngi koy nangu. Waaye bu dee da nga koo bari le te mel ni yaa ngi gën a dellu ginnaaw, ndax ni may faral di wax ni yokkute bi gën a rëy ci doomu aadama mooy imaan. Ndax àdduna léegi, le monde matériel, ni ko sëñ Cheikh Al Maktoum borom xam-xam daan waxee ni halte au matérialisme dégradant, nee na léegi dañoo jiital matériel ba nit dina jaamu sax lu mu gën. Par exemple, mën nga jël nit muy garder fenn, ñu koy garder loo ay oto. Oto yooyu ku ko bëggoon a song mën naa joxe bakkanam, te xëy na oto yooyu matériel moom moo gën oto bi. Boo oto yi demoon tey ji, ki ko koy garder loo mën na ko teg ay daan yu métti yoo xam ni fàtte ni doomu aadama bi moo gën oto bi. Kon loolu li koy waral mooy matérialisme bi nga xam ni 21e siècle koo gis mun la sama, sama, sama oto, sama kër, sama. Te bu njëkk ba, boo jàngee histoire ci taarix, dañ daan wax penc mi sunu, dañ daan am penc li ñaa agora, ba ci culture ta ko ci barma, ba ci buur yi daan daje, nga xam ne lépp maanaam au pluriel la daan nekk, en commun, dañ daan bokkandoo nangam, bokkandoo jotaay, bokkandoo famille. Waaye léegi bi ñu disloqué famille, nga xam ne léegi koo gis day dem ak boppam, ñii bëgg ay appartement, naa la man sama nangam, man kenn du ma déranger, man nangam nangam. Yenn saa yi sax nga ut xaj teg ne attention chien méchant, ni ñu koy waxee. Kon loolu booy xool individualisme boobu mooy dem ba nit ñi léegi ak le monde capitaliste tubaab yi nga xam ne ñoo fi inséré ku mën sa morom duma. Dañ naan la libéralisme, boo demee Amérique ak yenn dëkk yi, voilà, léegi compétition la, te loolu day am ñoo xam ne duñ ko àttan. Lu ci mel ni Sénégal, yenn pays du tiers monde duñ ko àttan, ndax koy compétiral day fekk ngeen tolloo d'avance ba bu ngeen di départ ngeen nuroo équipement, xaw a tolloo chance. Waaw, moo tax yooyu noonu xëy na bu ñu gënee avance ci waxtaan bi dinañ ci gën a ñëw ci ay pàcc di ko gën a yaatal daal.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah, mu nekk ay tontu yu leer yoo xam ne bu ñu taxawoon ci tomb boobu daanaka waxtaan bi rek mën nañ ko ci tënk jëmale fajar. Mais sëñ Fallou, dama gis ne ci période bi ñu toll ci 2022 ak mën naa ko tuddee axiru zaman, nga xam ne sëñ Tuubaa bind na ci benn xasida ne haza zaman aqbahu zaman li kasratil xisiyaani fil buldaani. Jamono ji yées ci jamono ji mooy ji. Ñu ne ko lu ko waral, mu ne mooy Yàlla goo xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi. Ca la waxee woon ne kasratul mawti, dee gi day bari, nit ñi dañuy faatu comme weñ. Kasratul asqaam, nee na feebar boo xalaatu nag dina ñëw. Yaakaar naa nit ñi xam nañ ci dara, saa yu ñu yewwoo gis feebar bu bees. Nee na naafiq tasaaroo, fen waxaale wuñ ko, wor, rambaaj, sàcc alalu jàmbur, luubal, wax nga ko sànq, ku ëpp sa moroom doole def ko ko, caay caay gi tasaaroo ci àdduna bi ba maara di taal. Léegi nga gis ne pour dellowaat nit ñi ci cosaan, ci islaam, ci diine, ci mbaax jafe. Lii waaraate, lii delloo ci nit ñi, lii waaraate bari na, mais lii récupérer nit ñi pour ñu delluwaat ci fa ñu jóge woon ba néew na. Ñu gis ne xoolal, gis nga li xew Mali bu yàggut, li xew Burkina Faso, gis nga ba mën naa la wax ne ci golfe bi nga xool tey, boo xoolee Europe, xool golfe bi, xool Afrique, xool sous-région bi, lépp a tasaaroo. Mu mel ni li ñu tuddee révolution africaine dafa commencé ak yeneen. Loolu ban jàngat nga ci mën a am?
Waaw, loo ci maa ngi lay santaat bu baax sa ni nga koy élaborer di ko indi. Nga def jàngat bu am solo ci dégradation de mœurs yi. Boo gisee peuple yi éveil bi am, Maanaam fu ne yëngu, Mali, Côte d'Ivoire, maanaam yëngu woon na, Yàlla def ci ba ci Sénégal gi, Guinée gi ñu jege, Conakry, ba ci Burkina. Bërki démb maa ngi koy wax naan sama dëkk boobu nga xam mës naa faa dem visite. Maanaam loolu ni ñu ci jàngat bi ñu ci am tamit, da ngay gis problème mu njiit. Problème mu njiit lu am solo la, ndax président Obama da ko daan wax naan dañ naan l'Afrique a besoin d'hommes forts, mu ni gisul lool, dafa ni institution forte. D'une part d'accord naa ak moom, ndax nit ki tamit lu mu fort fort, buñ ko limité wul wala buñ deful ay institutions yu dëgër, day dérive lay day mu indi abus de pouvoir. Ndax boo gisee réew yooyu, réewu tubaab yi nga xam ni ci ñoom la ñuy jàngee modèle de démocratie, ñoom dañuy sécuriser seen démocratie. Da ngay gis par exemple président États-Unis mën naa génne loi pour nangam, nga gis juge bu ndaw rejeté ko, ni ko demal fële, man fii du fi jàllee. Nga gis France, benn Gérard Collomb, le ministre de l'Intérieur, am benn lu ndaw rek ñu convoqué ko, mu démissionné, parce que dañoo am culture démission ñoom, parce que foofu l'État est au-dessus du président. Maanaam da ngay gis fii ñun suñu réew yi, président sax na naan sama infrastructure bi, sama nangam. Tubaab sañul lool. Président Macron danaan l'État français wala la France ci waxin, ndax ñoom dañuy jàpp ni état bi moo leen mag, moo leen gis ñu juddu, moo tax ñoom maanaam moo leen forger ba ñu ñëw mën a toog ci état bi. Waaw, ñoom du ñu am super présidentialisme boobu nga xam ni tout est centré autour du pouvoir central, maanaam léppam ci doole njiit li. Loolu tamit day nekk problème boo xam ni mooy indi léegi révolte bi ngay gis ba ci Sénégal. Yàlla suturaal nañu peut-être ay coup d'état yooyu, waaye am na lu fi jàll, xëy na dinañ ci ñëw ci kanam, mooy élection municipale yi, yenn résultats yi ak ndaw yi léegi ak li fi xewoon mois de mars, nga xam ni kenn ñaanu ko, ndax ay bakkan dañoo foor, benn bakkan rek. Waaye daa am loo ciy jàngat, nga xam ni kon ndaw ñi bëgg nañ jug léegi ni dafa doy, bëgg a jël seen avenir en main, parce que nag gis nañ depuis indépendance yi dañuy li ñaan marcher à reculons, da ngay teg benn pas yàqaat fukk, ndax séddoo alal, yàq, arrogance, nangam nangam nangam. Léegi bu yàggee nag moo indi genre révolution, moo indi rébellion, ndax di nga gis bërëb fu mel ni Kédougou par exemple wala Casamance, ñu ni dëkk bu riche la, waaye ñi fa dëkk gën a ndóol ci waxin. Kon loolu àndul, li ñu naan c'est paradoxal. Loolu indi nag fipp boobu ngay dégg des fois sur le plan politique, sur le plan religieux aussi. Di nga gis ndaw ñi ñuy góorgóorlu, waaye mooy ni nga ko waxee, waaraate yi bari na, émission diine yi bari nañ, waaye lan moo des tax ba xol yi daal des? Kon loolu da ngay xam ne aussi tarbiya bi mënu cee ñàkk, ndax jàng baax na ci kaw, waaye ñu yar la comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee ak saaba yi. Sëñ Tuubaa indiwaat ko bi muy créé yoonu murit, ndax ba 1883 bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ci atum asash bi mu wootee, alayhi salaatu wasalaam daf ni ko: "Rabbi asaabaka bil himmati wala turabbim bi dar si faqat." Waaw, nang leen ji yar. Njàngum téere baax na lool, waaye ci himma mooy yitte, maanaam yitte, iman, islam, ihsaan, nga def Yàlla yitte, am pasteef, te yitte def naa lu mu mënta indi amul. Kon def naa ni yar bi ak tarbiya bi mënu cee ñàkk, sur forme mu mën a ne baax na nag, ndax tarbiya mën nga koo defee nu ne rek, waaye nañ la tarbiya rek, tasfiya la, après tarxiya la, soog laa mën a teg, nga xam ni sa xol bi bu jubee ak sunu Borom rek, sa jaamu Yàlla dina mën a tane, sa xol bi lu ñu mën a wax mën cee dugg.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah, leer na nañi. Xam nga fi nga ko daaneele mooy sëñ Touba mi ngi wax naan: "Yaa ayyuha subbaan", ca tasawudu subaan, "in xifti moo xajjal fa qaddimu taalluman ala xamal." Yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcce ëllëg, dem leen ngeen sàkku ji xam-xam balaa ngeen a dugg ci benn liggéey, ndax nit ki lu mu sóobu te xam-xam nekku ca, day mujj nekk liñ naan habaan mansuur, mooy pënd bu tasaaroo. Yàlla wax ci Alxuraan ni: "Afalaa yatadabbaruuna alquran?" Xanaa yéen du ngeen settatal Alxuraan ba xam li ma ci wax? "Am ala qulubin axfaaluha?" Wala seen xol yeeg nopp yi dañ koo kaste ba dara du ci mën a dugg. Mooy Sénégal liy waaraate bari na, waaye nag jàllut, ndax dañu gis ne mbon ak caay-caay day gën a tasaaroo, jikko ju yàqu day gën a tasaaroo. Su boobaa question bi ngay njëkk a posé mooy: waa jumaa yi, li ñuy xutba par àjjuma fu mu jaar? Waaraate yi subaa ngoon guddee bëccëg fu mu jaar? Lu jugee ci xol nag day tàbbi ci xol. Lépp nag dañ ko yóbbu ci folklore, caaxaan ak jël li nga xam ne mooy islaam ak diine di ko caaxaane. Moo tax soo ciy waar nit ki du dugg. Loolu itam feebar la boo xam ne daf ñoo dal, diine ñi dañ koy fooyee ci réew mi ñu ne. Sëñ Fallou, macha Allah, mu nekk lu am solo. Wax nga ko ci li xew ci réew yi, waaye ñun noteel gi nga xam ne tey France moo ko toog ci boppu Sénégal, rawatina ci Afrique. Wax nga ko, réew yu bëri di commencé yëngutu pour bëgg a tekki buumu njaam gi sànni ci àll ba.
Ndax xam nga tey buñ delloo ci Sëñ Tuubaa la ma waxoon ca téeréem ba, xaaloo lii rëkkan li abwaabi salaatin taxus jawaay sa tuxni ku la maayin. Bañ ko waxee ñëwal ci bopp buur yi rek, ñëw loo bëgg ñu defal la ko, nga bàyyi woote beeg révolutionnaire yi ngay def nii. Mu ne fa qultu hasbiya rabbi, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waktafaytu bihi walastu radiya xayril ilmi wa diin, man lu du xam-xam ak diine awma ci solo. Léegi nag sëñ Fallou, ñu ñëw ci Sénégal fi ñu jugee yi yëpp, buñ ci nekkee am njàngat la, mais mbokk yi dañuy yeete, ndax wasakir fa inna sikra tanfaxul muminin la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, del fàttali nit ñi, ndax fàttali boobu dina jëriñ képp koo xam ne gëm nga. Lu ñu këf dafa yomb, surtout seytaane. Inna seytaane lakum aduwwun fattaxisu aduwwan. Yàllaa ne seytaane seen noonu la, def ko muy noonu te ngeen jàpp ko, moytu ko, noonu la boo xam ne bu leen jekkoo du ngeen rëcc. Sénégal génn na ci ay élection locale doon sensé li ñu tuddee ay gox-goxaan. Ñu gis ne maire yi nekkoon ca gox ba yëpp folli nañ leen. Doon naa ko fi wax, maire sortant yooyu ñu def fa ñaari mandat ba defaale ñetteelu mandat boo xam ne bu ñaa la di lekk alalu askan wi, ñu sanctionné leen. Bañ jàggat nga ci am?
Waaw yaa imaam, maa ngi lay santaat bu baax di ni nga ko waxee ak transition bi ni nga ko indee ci ndaw laay njëkkee ak xam-xam. Loolu dafa am solo, ndax boo demee ci Muqaddimatul Amda, sëriñ ba ñu wax ni naa Madinatul Ulum, maanaam dëkku xam-xam bi, maanaam nga mën ci dégg ni sax dëkk sax ci xam-xam lañ ko war a tabaxee. Waaye nag li ci jiitu mooy nit ki, l'être humain au cœur du développement, ndax jullit ñi aussi dañuy am responsabilité. Balaa mooy ñëw ci élection yi, responsabilité bi dama koy faral di wax mooy dañoo topp ñàngum tubaab bi ak xëccoo bi ba fàtte éducation de base ci kër yi. Ndax damay gis Sénégal léegi, boo jëloon benn jeune mu bëggoon soxna fenn, bu njëkk ba jamonoy sëriñ bi wala jamonoy kilifa yi fi newoon, dañ daan wax ba xam mën na alxuraan. Am na sax ñoo xam can téere alxuraan nga daan indi, ku ci mel ni taawu Cheikh Ibra Fall, soxna Fat Fall, biñ koy may sëñ Mor Ndiaye jullit, ni ko joxeel can bi mooy kaamil. Waaw, léegi nag tey jii nit day ñëw présenté wu pour bëgg sax soxna ci waxin lan la, ingénieur la, lu muy liggéey, fan la, ah dégg naa Sorbonne la génnee, Canada la ne woon. Loolu tamit benn erreur la boo xam ñun dañ koy def ñun Sénégal, te ñun ñi ci ëpp ñu ni ay doomu jullit lañ. Doomu jullit yi, yenn saa yi sax nga gis nit am melo bokk ci beneen diine, ñu ne ah ñoom da dañ leen yar nangam ñoom. Mu ne waa lii ci diine l'islam la war a njëkkee, ndax diine l'islam mooy civilisation. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu yaree njoñam ak ni mu bëggee lu baax ak jullit ni mu war a bëggee lu baax, léegi dañ koy askanale ñeneen. Nga xam ni kon dafa am fay faay ak échec bu am ci parents yi nga xam ni dañuy xëy di daw rek comme ahlaakum takkaasur hatta zurtum maqaabira. Waaw, di wër salaire rek ak gain ba da ngay wàcc guddi doo gisante ak sa doom. Da ngay gis ku tëdd sax te gisul doom ji. Julli mu def ko paqueté rek fa fay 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 noonu ni ñu koy waxee mu gaaw. Nga xam ni diine gi xaajalatuñ ko place léegi. Koo gis mi ngi ut dërëm ak sama projet bi, sama nangam rek, te dee gi du la fi bàyyi. Nee nañ ku dee bàyyi mbëbët, muy yonent yi di sëriñ, koo gis bi muy làqu bàyyi na ay mbëbët yoo xam ci kanamam. Kon loolu aussi ñu ciy bàyyi xel te bañ a wàññi complexe bi, di yar sunu doom yi ci diine, di leen utal alxuraan. Da ngay gis koo xam ni doom ji day jàng alxuraan, ustaas bi dafa mën a laaj wala nangam, jarul la sax 100 par weer wala 1000 francs, te yow école privée bu cher nga koy dugal, naan noo ñii dañoo mën a jàngale, du tardé. Bu dee alxuraan mën na tardé, waaye école du tardé. Xam nga yooyu tamit c'est des questions yi nga xam ni war nañ ko xalaataat, di xoolaat sunu bopp. Léegi nag ci quant à li nga wax noonu ci élection yi ak maire sortant yi nga xam ni seen mandat jeexoon na depuis 2 ans, Covid bi ak yenn contexte lañ teg ni dañ ko prolongé, kon jël nañ 2 ans yoo xam ni bokkuloon seen mandat. Loolu di benn mbir. Ñeneen bi mooy grande ville yi, booy seetlu majorité présidentielle bi da ko ñàkk. Loolu jàngat boobu mooy bi nga wax sànq ci monde bi ni mu yëngoo ak mutation yi am, ndaw yi di yëngatu, loolu dafa laal Sénégal. Xëy na nag daf ñoo laal ci façon bu am sutura, waaye jàngat boobu la ci ñëpp war a def, muy njiit li ak ñëpp rek, xam ni léegi am na beneen xeetu citoyenneté bu bëgg a xew, xam ni ndaw yi ñi ngi contrôler njiit yi, ñëpp a ngi xam li xew. Bokkul ak bu njëkk bi nga xam ni parti unique la woon, benn télé doon am ñaar. Léegi internet moo gën a gaaw télé. Nit dina toog am information ci mbedd bu journaliste amul, ndax téléphone am mën naa filmer. Waaw, léppay circuler di daw. Kon looy def rek na nga ko xam, xam ni ñëpp a ngi vérifier. Loolu nag jàngat bi nga ci amaat mooy ndaw ñi bëgg nañ lu bees, te bëgg nañ it gestion collégiale biñ tubaab di wax, mooy ànd ànd nawle, ndax jiite nit taxul nga moom ko. Ndax dama ci indi benn xisa, Sëñ Abdoulaye, dégg naa dafa mës a wax ni Senghor: "Yow, fu la nit ñi santee benn, war nga leen sant fukk." Senghor ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Yow, bu dul nit ñi doo dara ci waxin. Sa daal li ngay sol chaque jour nit ñi la, ci impôt nit ñi, say cuisinier nit ñi, fi nga dëkk pale nit ñi, lépp looy def boo dajee nit ñi ci tali ñu xajal la. Kon yow nit ñi nga ameel njukkal, waaye nit ñi amaluñ la njukkal." Loolu nag discours boobu bu ñu ko doon wax njiit yi, ñuy xam ni Serviteur du peuple la ñu war a nekk, ñoom ñoo war a jaamu askan wi, comme ni benn ministre Japon defoon, courant coupé, même pas 15 minutes mu baalu ak incliné ni maa ngi baalu ak, ndax lii maa ko waroon def te yéen a ma jox seen doole, jox ma seen baat. Kon bu courant coupé war naa ànd ak modestie ak wàcce sam bopp, jéggalu leen. Loolu nag booy xool njiit noonu la war a taxee, waaye dommage que fii yenn saa yi njiit yi daal kéemaan la, waaye xam naa bu ñu gën a demaat ci waxtaan bi gën a développé point.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa léegi ñi ngi waaj a jege sax fi ñu war a tëjee, waaye ginnaaw bi ñu duggee ci ay élections, ñu changé li nga xam ne mooy maire sortant yi, maire yu bees ñëw, ñuy waajal li ñu tuddee élection législative yi moo ngi ñëw, di waajal présidentielle, daanaka jege na. Te boo xoolee Yewwi Askan Wi laa ko mën tuddee, opposition bi genn wàllu réew mi moom téye nañ ci li nga xam ne mooy maire yi ak conseil départemental yi ëpp ci réew mi ñu téye ko. Changement buubu am te ñañ doon xëccool, ñii ay ministre lañ, ñii ay directeurs généraux lañ, te teewul ñu baatar leen campagne, gagné leen fa ñu nekk. Loolu yaakaar naa président Macky Sall dina ci def njàngat mu rëy, ndax nga président Macky Sall, Ablaye Wade bi muy daanu dafa ñàkk local yi, foofa la teggee ba ni mu jeexalee ci réew mi. La woon ca Ablaye Wade nag moom ci lañ jaaraat bii sax, xëy na daa kii rek, waaye li ëpp dañ ko ñàkk. Man damay jàpp it ne gis naa it ay maire yoo xam ne dafa mel ni dañoo ñàkk rek commencé saboter fa ñu ne. Maa ngi sàkku di wax ne est-ce que jotul tam ñu auditer maire yi nga xam ne ñoom la ñu gagné, parce que 2 ans ngeen toog ko ci benn ma boo xam mandat boo xam ne faluñu la, yaa ngi lekk alalu askan bi, yaa ngi ci suuf yi, coowul suuf loo doon dégg rek maire yi la. Jot nañu auditer leen ci ñoom niñ fa nekkee woon, parce que nag Sidna Omar jàngal nañu ku gérer boo fi jógee nan lañ la war a toppatee, nan lañ war a xoolaate yow li nga doon gérer lan la, ak li ñu jëm nii muy présidentielle ya ak législative yi ñu naan danañ ko tëgg ak duñ ko tëgg, jërul randal, nañ ko dóor rek, ku mën sa morom duma. Ban jàngat?
Imaam, maa ngi lay santaat bu baax. Waaw, comme ni damay dégg xale yi naan dañoo mbaraan politiciens yi, naan jël seen alal te voté luñ leen. Maanaam kon loolu yaa ngi ciy dégg ni xale yi dem nañ ba ni sax léegi comme dañuy jaay muus, nañ leen gën a muus. Dafa am loo xam ni wax cu ma ñor la boo xam ne bëgg naa ñu ci bàyyi xel. Mooy lan? Mooy politiciens yi, des fois ki ngay jiite mënu laa jiitu. Des fois da ngay gis ku jiitu nit te ki nga jiite moo la gën a yeewu. Maanaam da nga foog ni yaa gën a muus, fekk tolloowu leen mentalité. Xale yi léegi dañoo yeewu, technologie dafa am, dañuy organiser ci groupe WhatsApp yi. Tey ñoo leen ëpp information, gën la cultiver, xam li xew, ni ñuy organiser ci Yewwi Askan Wi par exemple, seen réunion yi ñuy def WhatsApp, da ngay gis ku toog fenn ni la réunion, gis benn affaire photo dugal ci groupe WhatsApp nangam, à temps réel la information bi di dem. Bokk la bu njëkk ba di daje ci QG naan nañ dem daje Nassirou TV par exemple. Déedéet, mën ngeen toog di réunion en ligne comme appel WhatsApp wala Zoom. Loolu kon léegi monde bi day dox, te sëñ Fall danoon wax doon sa baay dëppook jamono da ko gën. Waaw, loo doon doon sa baay, bu la jamono rawee day des. Waaw, loolu kon nañ ciy bàyyi xel, xam ni xale yi léegi, waaw, dañoo yeewu, xam ni léegi xam nañ li xew, te dañuy boole ñaar yëpp. Mooy li nga wax, da ngay gis xale boo xam ne day góorgóorlu diine, ndax léegi l'information accessible, boole ci nag temporel, xamaale àdduna. Léegi nag kooku bu dee yow da nga xam politique rek bëgg koo tegee ne le, comme ni ñu daan wax naan sëriñ si xamuñu li xew. Par exemple ni waa Touba xamuñu, fekk am na ñoo xam ni ña nga Touba mais autodidacte lañ. Autodidacte mooy xam ne duggul école française, mais jàngal na boppam ba mën a lire, dégg anglais. Man gis naa ko ay nit yu dëkk Touba yu yeewu, xam information, xam jamono. Léegi erreur yooyu des fois le politicien yi di def. Léegi nag président de la République, je pense que war na am jàngat, mooy ni nga ko wax, ndax des fois nga dem ci gox, li may wax naan njiit mën na defaral nit, njiit mën na yàqal nit. Par exemple ma jox la ci exemple, par exemple ku ci mel ni coalition Yewwi Askan Wi nga xam ni ñoom Khalifa Sall, Ousmane Sonko, am na ñoo xam ni doole Ousmane Sonko leen yóbbaale ba ñu gagné, peut-être gox ba xamuñu leen di baax. Waaye sur l'autre côté gis naa ñoo xam ni mere bi population mere président bi moo yàqal njiit yi nekk ci yenn gox yi. Waaw, ba nga gis koo xam amul dara ci waxin, amul yenn doole yi, ñëw daaneel koo xam ne appareil d'état la yor, def fay centaine de millions di daaneel ko. Xëy na population yi dañ koy ruumandaat ci suuf ni diw de jàmbaar la sax, waaye chefam bi lañ mere. Moo tax président aussi na ko jàngat noonu, am grandeur, bañ a rëy, njiit du rëy. Waaw, ndax loo lu dëgg rek tas fi àdduna, ku ne gis nañ ko fi, ñëpp jaar nañ façon njiit yi ne. Kon da ngay jàngat, nga jël recul, nga gën a defarwaat, gën a respecté ñi nga jiite, te xam ni ni nga ko waxee, te gaaw waajal législative, lu la Yàlla may nga jël, après nga dem ci dem bu rafet bu dee da ngay dem, ndax Yàllaa yor njiit nguur aussi, moo koy maye, moo koy xañee. Loolu aussi laa amoon na ma ciy dolli.
Jërëjëf sëñ Fallou. Gis nañ ne itam li ëpp ci ñi ñu fal ay jeunes lañ ci mairie yi, te ñi ñu doon xëccool ay mag lañ, ñu teggi leen sànni fële, fal ay ndaw. Kon gis nañ ne réew mi mi ngi soppeeku.
Mi ngi jàngat lu baree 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 bari, ndax bu njëkkoon ay benn benn classe rek ñoo fi nekkoon, bu ñu jugee ci ñi dal ci ñee. Mais gis nañ ne 1960 ñi fi newoon ba léegi ñu ngi leen di pousse ñuy dem retraite, daanaka ñu bees la ñuy indi. Su ko defee, xam naa ñu ñëw ci tomb bu mujj bi, mooy tey ban avenir nga gisee Sénégal nii ci fi ñu toll nii, ëllëgu Sénégal?
Avenir bu prometteur laa ci gis, parce que bu dee tu es un croyant, gëm jullit moom, Yonent bi alayhi salaam dafa ni nga rafet njort. Malgré gis nañ dérive yi am mu ci côté politique, sur le volet social, ndax réseaux sociaux yi parfois dama naan abus bi dafa bari. Te dem nañ ba Cheikh Fall da ko waxoon, nee na mujj jamono ngi ñëw, ñii reetaanloo, ñii def yi fi dof, ñii nangam nangam, ñooñ la nit ñi di bëgg a xaritool. Nitu diine yi ñu tegee leen côté. Nee na di nga noonoo nit sax te doo xam motif bi, jéeg-jéeg rek ni imaam dama ko noonoo. Yooyu nag da nga koy gis léegi, booy wax sax ñu jëm laa ndëgg sa rëxal ni imaam de gëmul dara, day dóor nangam nangam. Léegi ñitu fo yi nag ñooñu ñu jël leen média yi jox leen. Loolu tamit lu ñu jara rectifier la. Moo tax ni ñu ko waxee, yéen waru leen noppi, ñu mel ni yéen, même bu doon ñaari nit a koy seetaan, del wax rek, ndax Yàlla moom dëgg, mooy borom woote dëgg bi, loo dax watul xaq. Maanaam mën na koo nit mën naa seetaan dara loo xam da ci doon romb rek, mu dugg ci xolam rek, mu bàyyi li muy def. Moo tax kon Sénégal, man gëm naa ni avenir bu baax, ndax dama koy wax, nee naan Sénégal dëkk dafa bari ñu baax. Boo demee ay Saalum, nga dem Ziguinchor, nga dugg ci dëkk, des fois nga dox ba daje góor wala nit ñun la kilifa diw jullee na fi wala def na fi nangam, sëtam a ngi nii, du xaaj du jeex. Ay gumba géewul lu ci mel ni Sañ Bambara, kooku Yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, dama ko daan ku ma soppoon la. Xeetu nit yooyu ñi ngi fi, waaye ndeysaan duñ leen xam ndax média yi moo tax. Moo tax yéen am ngeen liggéey. Ndaw ñi tamit am na ndaw yi xarañ ñu nekk ci école yi, nekk fii Sénégal, nekk ay taalibe di yëngatu, di inventé, nekk ci école yi, ñi ne bitim réew. Loolu nag xëy na ñooñu ñi li leen mën a gën a xëcc mooy ñu am pouvoir boo xam ni fonk na ndaw, fonk na ñu mu jiite, dina leen motiver ñi nekk immigré yooyu mën a ñibbisi, jàpp ci tabax bi, mën cee jàpp, xam ni Sénégal baaxee ñëpp la baaxal.
Ci kàddu yu mujj yi bokk na ci tey, noo gisee Sénégal léegi ñëpp ay wax, jàng école, jàngoo école, jàng daara, jàngoo daara, presse ñëpp a ngi ci biir, ku nekk yaa ngi wax. Ci koo xam ne yow jàng moo la waroon, nga toog ni da nga bëgg a wax di informer aw askan woo xam ne yow dem ci daara ji baa ci école bi moo la war, defoo ko, micro xew na léegi nga téye ko nag.
Waaw, mooy piège bi ma la wax, piège réseaux sociaux yi. Li ma benn mago Baay Faal wax ni Sénégal ngay gis koo xam ni moom moo waroon toog di zappé, mooy toog ni day yeddaate. Waaw, loolu benn magum Baay Faal ba pare xas ku la gën fii la xewee. Mooy li nga wax noonu, da ngay gis koo xam ne te loolu diine sax daxwa suñu borom da cee jox ay conditions. Ñenn ci yéen la wax ñu préparé. Boo gisee yenn réewu arabe, ay Syrie, Cham, nga dem Égypte, kat yi doo tëb rek wax, da ngay topp benn branche. Par exemple ñu ni miraas, nga topp ko 10 ans, nga topp branche bi ba taxaw ci ñu formé la, jox la nga nekk imam, nga ñëw di jiite. Mais Sénégal ngay gis ku mokkal ñaari bayit wala këru nii rek, nga xam assimilé woo ko, da nga ko këru nii rek commencé ni da ngay yeddaate, te amoo xamoo aléa yi ak ruq-ruqaan yi. Ku la téyoon tànc la, xëy na nga am noo doxee. Te sëñ Abdoulaye sax dafa am lu mu wax, nee na wër di waaraate, ku la gis waara du ko gën. Waaw, da ngay gis koo xam day waaraate, yaa ngi koy wax sànq, loolu mës naa dégg sëñ Abdou Karim wax ko, nga naw nit lool, waaye nga toog ak moom doyal sëkk, sëñ Abdou Karim di ko wax. Waaw, ndax melokaan bi daal da ngay doyal sëkk dëkk. Te sëñ Touba dafa am lu mu wax, te bayit boobu fu ma dem dama koy wax, mi ngi daaree kaamil: al ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuur ma diraaya. Nee na xam-xam du nettali ay riwaaya rek, toog naan Moussa asaabu këx, soo paree génne ne ah noo ma gisee émission bi baaxoon na, maanaam yaa ngi ciy bëgg ngistal ñu wax dëgg taxul laa wax. Xam-xam nee na leer buy tàbbi sa dëgg la, nuuru ma diraaya, nga xam da ngay xàmmee lu bon ak lu baaxul, lu baax ak lu baaxul, nga tegu ca nag di ko jëfee, waaye du nettali ay riwaaya. Sénégal nag ñi nettali riwaaya yi ñu ëpp, di ci taale buzz ak ñuy partage sa vidéo, mu dem ba loolu neex la, mu lay neex. Da nga koy gis ci ay oustaz, partage sa vidéo nga kontaan, nga xam partagé nañ ko, ngay defaat yu mel noonu, di wut lu neex, di café sax diine ji. Kon loolu luy jara moytu la.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa ne kon émission bi mi ngi noonu, mbokk yi, mu nekk bunt bu ubbeeku. Dinaa ñëwaat ak yow ci jataay bu yaatu ci li nga xam ne mooy njàngale mag ñi, Serigne Touba ak téere yooyu nga jot a tudd, sa sixaar, Jawharu Nafis, Naaju Xadaayil Haaj, Masalikul Jinaan, yooyu benn bayit boo ci jël mën nga cee fanaan fii. Danañ ñëwaat fii ci Seydi Hadji Malick, la mu jàngale ci xilaasu saab. Danañ ñëwaat fii ci Cheikh Ibrahima Niass, mooy Baye Niass, la mu jot a jàngale. Te dinañ ñëwaat jotaay bu nga xam ne relation bi amoon ci diggante Baye Niass ak yoonu Murit, diggante Baye Niass ak Cheikh Mamadou Moustapha.
Diggante Baye Niass ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadou Fadal, relation yoo xam ne taalibe yi dañ ko war a xam, yooyu dinañ ci ñëwaat bu gën a yaatu, parce que yooyu lu am solo la ñu xam ko. Su ko defee kon, sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci waxtaan wi. Gàtt na mais leer na, kaddu yu jàngale la. Su ma amoon ne lan mooy sa kaddu yu mujj, lan ngay wax?
Ay gërëm di la sant yaa imaam, di rafetlu sa taxawaay. Ñëpp xam nañ la ni nga ma ko waxee, waaye yow loolu yow la, maanaam sa taxawaay ci diine ni mu la ñoree, amoo sens interdit. Loolu lu am solo dëgg koy mën, ndax boo bëggoon lu yomb mën nga tafu fenn rek, ñu lay jox ay yëf rek nga toog fa di kii. Waaye damaa gis ni fépp foo gis dëgg ak lu baax mooy li nga wax ni ci diggante këru diine yi ci Sénégal, ndax loolu dina dëgëral lien yi, taalibe yi xam ni ñoom dañ daan demalante di tuddante ay doom, lu ci mel ni ay Njaasaan di jëlante ay soxna ci biir, nga ñëw ci laayee ni ay Cheikh Mbacke laay, maanaam turandoo yi di tuddante. Loolu nag lu jara sàmm la te moytu réseaux sociaux yi, ndax damay gis des fois ay werante ci réseaux sociaux yi, ma ni lii de saay-saay sax mën naa ut faux compte def ci benn photo fekk gëmu ko, wax ci lii kii kay ngeen def, ngeen di def noonu. Ndax Sénégal gis nañ ni dëkk bu am stabilité la, macha Allah. Ndax sëñ Tuubaa boo demee ci xasida ak Mafatil Bichri mi ngi naan fii ka wa fii innaka al wahaabu yaa man bii lam yeen ni irhaabu. Irhaab mooy terrorisme nag, ñu musal fépp fu ñu nekk terrorisme. Maanaam ñi ngi sant, waaye nag benn piège lañ war a moytu, mooy wax, maanaam wax di wax di joxante kàddu, jokkalante yu ñaaw. Ab julli daa war a wax lu rafet wala mu noppi. Loolu mën naa taalum réew, te loolu lu jara moytu la. Te damay dégg ñu naan wax bu xasee génn bal la, technicien balaa gisul bu koy réparé, ndax mën ngaa réparé télé, waaye wax pour nga réparé ko day metti. Kon nañuy xool li ñuy wax te di wax yiw wala ñu noppi, te yéenante jàmm it, di def te Yàlla tax, tey bëggante Yàlla tax entre jullit, lu romb jullit sax. Waaw, ndax islaam dafa ni koo gis rek mu Yàlla jox ko bakkan ba ci malaak lépp, da nga koy war a jox àqam rek. Kon def naa boobaa lépp mën a. Maa ngi nuyu ñëpp, kon di leen sant bu baax ci invitation.
Ñun dalaloon Serigne Fallou Seck, nekk conférencier, nekk universel, nekk observateur, nekk borom xam-xam bu mag. Lim fi jot a jàngale ay junju la. Dinañ amaat ay jataay ci téere Serigne Touba yi, ñu koy teg benn par benn, di ko jàngale, di ko leeral. Mbokk yi, ngeen àndoon ceeg Nassirou TV, muy Nasiru Xaq bil Xaq. Plateau bi nekk alxaqu yuqaalu, dëgg dañ koy wax te muy mujj ba faaw. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Imam Sall, ànd ceeg Serigne Cheikhouna Dieng. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ba beneen jëmmi jamono. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.